Bonjour, monsieur le président. Nous avons venu pour le demander de argent parce que nous êtes faim beaucoup. Il n'y a pas d'argent ici sur la maison. Mbokkum jullit, su fekkee xam nga dara ci tubaab, li leer mooy am nga jaaxle lool ci sama texte bi. Mën na am sax nga mer ci texte bi. Li ko waral mooy faute yi ci nekk moo bari, njuumte yi moo bari ci boppam. Mbokkum jullit, li leer mooy su fekkoon yow mii di ma déglu da nga nekkoon président, wala nga nekk ministre, wala nga nekk directeur de société, wala nga nekk benn professeur, wala nga nekk docteur, ñu invité la ci télé wala ci rajo, li wér mooy li ma wax nii ci texte bi doo ko wax mukk, parce que ñemewoo ko, amoo fit bi. Benn, yaa ngi ragal nga wax ko ñu xëy di la saboote ci réseaux sociaux yi, wala yaa ngi ragal nga wax ko ngir sa dignité, wala yaa ngi ragal nga wax ko ñu ne la xamoo dara. Te loolu yépp nag sunu borom tabaraka wa taala joxu ko benn dayo, joxu ko benn gëdd. Yàlla duñu ci àtte mukk, xamul ndax juum nga ci wala juumoo ci. Léegi nag mbokkum jullit, sunu borom tabaraka wa taala li mu jox dayo mooy sunu dund ak sunu digganteeg moom. Te loolu nag bari lool ay njuumte. Li ci gën a bari nit ñi di def ay njuumte ak i faute di ko fësal ci réseaux sociaux yi, ñëpp di gis, te kenn du tiit, kenn du am jaaxle, kenn amu ci benn ruseel. Loolu moo jara tiit, mbokkum jullit, looloo jara mer, looloo jar ñu bàyyi ko xel. Ci manière générale, sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ni: wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Yàlla nee na képp ku mooy Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ku def erreur ci li ngay dund, mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jalgati li Yàlla bëgg, Yàlla ni lii mooy tracé bu jub bi, nga dëngal ko, Yàlla mu ni ku ko def dana tabbi sawara te dina fa sax ba faw, dana am mbugal mu metti lool. Mbokki jullit yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu baree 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 bari, mbokki jullit yi, dañuy wane ci réseaux sociaux yi wala ci sunuy télé wala ci sunuy rajo ay jeu, ay carte, ay sàngara ak lépp lu yàq askan, te kenn amu ci tiitaange. Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijzun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla te dëggal Rasulullah, da ngeen xam ni lépp loo xam ni day yàq xalaatu doomu aadama, lu koy mandiloo, moo xam muy sàngara wala muy yàmba wala muy drogue wala carte ak yu mel noonu, nee na lépp sobe la, mi ngi bokk ci jëfu seytaane. Nee na na ngeen ko moytu su ngeen bëggee taxe ëllëg yowmal qiyaamati. Mbokki jullit, jamono diinu toll, njaalo bi tasaaroo na lool ci sunum réew. Ñu baree bari sax nëbbatuñu ko, dañu koy wane ci rajo yi wala ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi. Xanaa dañoo fàttali borom bi tabaraka wa taala waxoon ci Alquran? Yàlla nee na: wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Yàlla nee na bu leen jege njaalo mukk, ndax njaaloo ñaaw téef la gu bon te aw yoonam bon na lool, man Yàlla jéppi naa ko. Mbokki jullit yi, xanaa xamuñu jamono jii ñu toll ñi ngi nax ay jirim di lekk seen alal ci lu ñu yëgut. Xanaa dañoo fàtte borom bi tabaraka wa taala li mu wax ci loolu? Yàlla nee na: wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hi ahsanu xatta yabluga ashudda. Yàlla mu ne bu leen jege alalu jirim mukk di ko lekk di ko nax, bu leen ko def mukk. Yàlla waxaat ci loolu ni: inna alladina yakuluuna amwaal al yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Yàlla nee na ñiy lekk alalu jirim di ko nax, ñooñu nañu xam ni ñi ngi lekk sawara ci seen biir, te bu yowmal qiyaamee dañ tabbi sawara. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Mbokkam jullit, mbokk yi, lu ci baree baree bare ci sunum réew dañu lay wóolu lool, Am ci yow confiance, jël xaalis jox la, wala ñu jël kaddu dénk la, nga tasaare kaddu ya wala nga lekk alal ja ci lu ñu la waxut. Te Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ci Alquran ni: wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Yàlla nee na: na ngeen matal kóolute, na ngeen matal kóllëre. Liñ leen dénk na ngeen ko matal sëkk, liñ leen wóoloo na ngeen ko matal sëkk, ndax yowmal qiyaam lépp lañ leen di laaj ci kanamu sunu Borom tabaraka wa taala. Mbokki jullit, looloo jara tiit. Liñ leen laaj ci kanamu Yàlla moo jara tiit. Mbokkum jullit, ñu baree bare ci ñuy jaay, moo xam muy tisi wala muy kuy jaay dugub wala gerte wala ceeb wala lépp lu ñuy natt, ñu ci baree bari dañ ci am luñ ciy sàcc di ko ca luubal. Te Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ci Alquran ni: wa awful kayla ida kiltum wa zinu bil qistaas al mustaqim dalika xayrun wa axsanu tawila. Yàlla nee na: na ngeen matal seeni natt bu ngeen di natt, bu leen ci luubal dara, bu leen ci jël dara lu ngeen moomut. Na ngeen natt natt gu jub gu baax, ndax kat loolu moo gën ci yéen ngir ëllëg yowmal qiyaamati. Mbokki jullit yi, jamono ji ñu toll, ñiy juum bari na, dëgg la, léegoo-léeg muy erreur wala muy njuumte, waaye ay nit jël njuumte ga ak erreur ba tasaare ko ci réseaux sociaux yi ngir lan? Yàq sa der. Ngir lan? Ñaawal. Ngir lan? Sabote. Ngir lan? Fësal say ñaawteef, tudd say ayib. Mbokki julliti, sunu Borom tabaraka wa taala nee na: inna alladina yuhibuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yalamu wa antum la taalamuun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy bëgg rek di wuññi ay ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, nee na ñooñu day nañ xam ni am nañ mbugal mu metti ci àdduna, am nañ ko àllaaxira. Kon mbokk jullit, loolu moo jara moytu, looloo jara tiit, looloo jara am jaaxle lool. Mbokk yi, xanaa gisu leen sunum réew fii ci Sénégal, lu ci baree bari Borom bi tabaraka wa taala day wax wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, am ñu ko tegg teg ko fële ni déedéet, lii moo baax, man lii la sama sëriñ bi wax, lii la sama baay wax, lii la sama maam wax, tegg waxu Borom bi tabaraka wa taala. Te kenn du tiit. Léegoo-léeg boo kaasee sax ñu ne dafa gëmul dara wala day saboote. Te Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ni: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yàlla nee na su Yàlla xasee ba dogal, yonent bi xas ba dogal, dagana tut, jaadootul mukk ci ab jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen muy def tànneef ci li Yàlla dogal wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Faw dañoo war a jëfe li Yàlla wax, li yonent bi wax ba noppi. Te nañ xam ne képp ku mooy sunu Borom tabaraka wa taala ak yonentam, na xam ne kooku réer na réer gu méttee métti. Mbokki jullit yi, xanaa gis leen sunum réew jamono ji ñu toll, ñaaw njort gi bari lool, jëw bi bari lool, yàqante der bi bari lool. Léegoo-léeg nga gis kuy dox di dem, nga tilimal ab deram te xamoo ci dara. Mën na am sax muy dimbale nit, nga ne dafa sàcc la muy dimbale. Mën na am sax muy wax lu baax, nga ne gëmul dara. Lépp yaa ngi ci jublu lan? Yàq ko wala ñaaw njort dong. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan fa karihtumuhu wattaqu llah inna Allaha tawwabun rahim. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla te dëggal Rasulullah, na ngeen wattandiku lu baree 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 bare ci lenn ci ay njort, ndax lenn yenn njort yi bàkkaar dong la leen di jural. Yàlla nee na bu leen di yëddu wante, bu leen di déglu wante ngir xam seeni secret. Mbokki jullit, Yàlla nee na ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkum jullitam faatu mu sukk ci ab deram di ko lekk? Ndax ba ngeen ko? Yàlla mu ni na ngeen ko bañ, na ngeen ko bañ, ndax loolu mooy jëw sa mbokkum jullit. Yàlla nee na bu kenn ci yéen di jëw kenn, ndax loolu mi ngi mel ne sa mbokkum jullit faatu, suuli woo ko, nga sukk ci ab deram di ko lekk. Nee na na ngeen ko bañ te xam ne lu ñaaw la, da ngeen tuub dellu ci Borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokkum jullit, faute grammaticale yi niy jànkonte léegoo-leeg ñu la ci saboote wala ñeme woo ko def wala di ci tiit, li jara tiit mooy leen faute yi ngay def entre yow ak sa Borom tabaraka wa taala. Li jara tiit mooy Bàkkaar yu bari yi nga xam ne moom la ñuy dëkkee guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ba noppi yaakaar yërmande sunu borom. Yàlla ku bari yërmande la naam, Yàlla ku bari jéggal la naam, Yàlla nañu yërëm, Yàlla nañu jéggal, waaye nag ku metti mbugal la, nu bàyyi ko xel. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ni: nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim wa an adaabi wa huwa aladabu al alim. Daf ne ko Muhammad, xamalal sa xeet wi ne leen man ku mën a jéggale laa, ku bari yërmande laa, waaye nag ku metti mbugal laa ci képp koo xam ne dafay def ay njuumte di moy sunu borom tabaraka wa taala ci tayeef. Kon mbokkum jullit, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggalal boppam, mu boole ñu defal yërmande ci àdduna ak alaxira, defal nu jàmmu àdduna ak alaxira, defal ko mbooleem jullit, saxal ñu ci siraatal mustaqim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.